Leçon numéro 113. Masalikul Jinaan. Wa man yaxul ku wax subhaana sil mulki, ñaan googi tàmbale subhaana sil mulki ila tamaamihi ba mu mat sëkk, li wacci rabbi ngir jëmmi boroom ba xat ala kay aji kowe, sunu boroom dina la jéggal bàkkaari at ma mépp. Fii la ñaan gi tàmbalee. Bu nu koy wax, ki bëgg a am yool boobu na koy wax ànd ak nun. Bu nu jeexee rek mu daldi am yool boobu. Bu noppee bëgg koo jàng mu di ko jàng, bu yàggee dina ko mokkal, ndax dañuy teeylu baat yi benn par benn di ko leeral ba mu leer nañ. Fii la ñaan gi tàmbalee. Subhaana sil mulki wal malakooti, subhaana sil izzati wal jabarooti, subhaana sil ayyu allazi laa yamuutu, subuhun xudoosun rabbul malaikati warruuhu. Ñaan gaangoog gàtt na lool te rëy lool te am njariñ lool. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ko wax fi yow min ci ab bés, Yàlla bàll sa bàkkaari at ma. Aw fi jumaatin, mbaa nga wax ko ca bésab àjjuma, Yàlla sunu boroom bàll bàkkaari at ma. Aw sahrin, mbaa nga wax ko ci weer, sunu boroom bàll bàkkaari at ma. Aw sannatin, mbaa ci biir at mi nga wax ko ci benn yoon, sunu boroom jéggal la bàkkaari at ma. Ki wax kàddu yooyu yaxfiruloo, sunu boroom da koy jéggal. Sool amri, sunu boroom mi boroom mbir yi di boroom sañ-sañ bi moo lay jéggal. Sunooba tilka sannati, bàkkaari at moo mële, allati at ma nga xam ne xat xaalaxaa wax nga ko ca biyaa ca at ma, sunu boroom di lay jéggal bàkkaari at mépp. Faxtan ni man nang ko màng, mooy nang ko fonk di ko jëfe. Won tabiha ta nga yeew. Yeew ga nag mooy ci bis lañ la wax, wala ajuma ba ajuma, wala weer ba weer, wala at mu ne benn yoon. Kon dee ko bari rek, bis bu ne dee ko wax lu bari rek, sëg njéggal gën a bari rek. Bàyyi na foofa, ma nga lay jàngalaat leneen. Lii mu lay jàngal nag mooy saydul istixfaari, mooy sangab jéggulu ga. Saydul istixfaar, xeeti jéggulu sunu borom yépp bari na, waaye bii mu lay jàngal mooy sangab yépp nag, moo tim yépp. Waxin wii lay sunu borom gën a bëgg ees jégguloo ko ci waxin wii, moom la lay jàngal léegi. Man xaraa ku jàngaloo ñaan gi mu lay waaja jàngal fi sofe ci suba wal masaay mbaa ca ngoon wala ak ca ngoon, naa la zafara, di nga am pajuk aajo. Léegi nag bu ma koy wax, yow mi ko bëgg a wax, man ngay ànd ak man ndànk, mbaa nga di ko jàng ndànk ba keroog nga koy mokkal. Te waxuwa kàddu yi nag kama fil hadisi, nii ñu la koy waxe la nekk ca hadis ba bàyyi ko ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Fii la tàmbale. Allahumma anta rabbi laa ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wahdika Mastatahtu a'uuzu bika min sari ma sanahtu abu'u laka bi nihmatika alaya wa abu'u bi zanbi faghfir li fa innahu la yaxfiru zunuba ila anta. Ñaan gaa ngoog. Loolu mooy sangab istixfaar. Xeeti kaddu ya ñuy jéggaloo sunu boroom yépp, booboo ca gënal sunu boroom, moo ca gën a màgg. Kon boo ko waxee am nga njéggal ga gën a màgg. Jàngal na la loolu, ma nga lay jàngalaat leneen. Ay wanu dem. Yaa ngi jàng Masalikul Jinaan, page 114. Sëriñ bi nee na fa ay suma ku limta, saa soo xamee ne ab caaxaankat ñëw na di la waxloo bil fudooli ci ay caaxaan, yow julit bi sàkku ngërëmal Yàlla, famil na nga jeng ila tasbihi, jëm ci di sabbal sa boroom, wa tahliili, nga boole ci di wax laa ilaha illallah, awis tajib, mbaa nga tontu ko bi hamdin, ci di wax alhamdulillahi rabbil alamina, aw bi nafyil xawli, mbaa ngay dàq pexe, wal xuwati, mbaa ngay dàq ay kattan. Yaa uqay, yow sa mbokk. Dàq pexe kàttan nag mooy wax baatab laa hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim. Saa sees la bëggee dugal ci waxi caaxaan, yow jàngal jëm ca kàddu yooyu di ko wax, ndax baatab laa hawla wala quwwata an xayri rabbina dàq nga ko, xañ ko képp ku dul sunu boroom. Ku dul sunu boroom amul pexe, amul kàttan. Mbaa nga bàyyi kàddu yam lay wax loo sax, aw istixfaari, ngay wax astaxfirullah, wa fikrati, mbaa ngay xalaat fi leyli, ca guddi ya, wa nahaari, ak ca bëccëg ya, ngarala ga Yàlla def ca guddi ya, ngarala ga Yàlla def ca bëccëg ya, ba lépp yi dox nam war a doxe, te bu amutoon nu loro, bu guddiwul ñee bëccëgalul ñee am ñu loro. Ngarala ga kàttan ya ak leer ga, te gisoo fenn muy taal benn làmp mbaa muy taal wenn sawara. Booy xalaat ca yooya doo tala wax ay caaxaan. Kon nag buñ la wax loo ay caaxaan, na nga jëng jëm ca turi Yàlla ya, bi an taqoola, ci ngay wax subhaanallahi, turu Yàlla wu màgg la, wa bi amdihi, subhaanallahil azimi, lu rëy ngi noonu. Aw taqulu, mbaa ngay wax subhaanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallahu wallahu akbar wala hawla wala quwata ila billahil aliyil azimi. Mu ne del wax kàddu yooyu, moo gënal Yàlla ci mboolem xeeti turu Yàlla yi. Wax nga foofu turi Yàlla yi gënal Yàlla. Oh, mu ne wasaaka, kàddu yooyu day xayrun, moo gën fuuf, mina dunya wa ma fiha, moo gën àddina ak li nekk ci biir àddina. Wax kàddu yooyu ko gën ci yow jaamab Yàlla bi. Kon dee ko wax rek. Fahra rawaate na nag kalaam nga nekk fa di wax loo xam ne alfudool ay caaxaan la. Saa sees la bëggee dugal ci waxi caaxaan, jàngal jëm ca Yàlla, jàngal jëm di bàkk Yàlla, di ko kañ ca turam yu màgg ya, di ko kañ ca nguuram gu màgg ga, di ko tudd, di ko bakk, di ko jaamu. Yaa ngi jàng Masalikul Jinaan, page 114. Wasalaamu aleykum.